Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabati ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñëwaat nañ ci seen tafsiru Quran ci seen beneen numéro. Ba léegi ñu ngi sóoratu Al Baqara, aaya 25 jëm 26. Bii passé ñi ngi yemoon ci yudillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Alquran nee na misaal yi may joxe ci Alquran, aay yi may wàcce, man Yàlla dinaa ci sànk ñu baree baree bari, waaye tamit dinaa ci jubal ñu baree bari. Wax nañ leen sànk gi ak jub gi, wax nañ leen tamit lu tax mu jiital baatu dalaal teg ci huda, wax nañ leen ko. Wax nañ leen tamit lan moo tax bi mu ne wa yahdi bihi kathiran waxul ñan la, mais bi mu ne wamaa yudillu, ñi muy sànk, moom cité na ko, mais ci façon boo xamante ni façon bu mu tënk la. Kon Yàlla nee na ñi may sànk, man Yàlla, ñi nga xam ne man maa leen di sànk ci Alquran, trompé leen ci, duñ ci jaar yoon, nekkuñu illal faasiqiin. Mu tënk ko illal faasiqiin, adaatu xasrin, illal faasiqiin, wa maa yudillu bihi illal faasiqiin, mu xasru ko. Mooy li ñuy wax faasiq, mooy kàccoor wala saay-saay. Léegi firi leen baatu fasaq, mooy képp koo baatu fasaq mooy képp koo xamante ni dan laa programmé ci nangam, nga génn ci sa programme, mooy baatu faasiq. Mbir mi dafa ñuul, nga ñëw ni dafa weex, baatu faasiq la. Ma jox leen si ay misaal yu bare bare. Léegi nag lan moo tax baatu dalaal bi firi sànku ak réeral, Yàlla nee na ñi ma si sànk di leen si réeral, mu indi leen, mu attribué leen baatu faasiq bi firi kàccoor, faasiq, parce que baatu faasiq moom moo méngoo ak baatu dalaal. Baatu faasiq bi firi saay-saay wala kàccoor moom méngoo ak baatu dalaal bi firi sànkaate, sànk nit ki, yàq ko. Misaal bi ma leen si joxoon mooy aaya boobu: in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Buñ la indilee information boo xamante ni mën nga tas dëkk bi, mën nga jaxase àdduna bi, mën nga tàqalikook sa soxna, mën nga tàqalikook sa doom, mën nga tàqalikook sa taalibi, mën nga tàqalikook sa dëkkandoo, information bu mel noonu bu la ko indilee, buñ la indilee information, na nga ko vérifier balaa loolu di la ci fekk. Ba muy wax information, ku ko indi baatu fasaq la ci jëfandikoo, parce que kooku faasiq mooy kàccoor wala saay-saay boobu mën na yàq àdduna bi léegi léegi, mën na yàq ab diggante. Ma jox leen ci misaal ci kan yónni woon ci Banu Mustaliq, mu ñëw indi information bokkul ak la xew, ba tax bu yonent bi vérifié woon mën na guerre ak ñoom, te fekk na alors que demewul noonu, mbir ma demewul noonu. Léegi nag lan moo tax nag ci fii nii ci aaya Alquran yii nii Yàlla nee na ñi ma ci sànk mu indi baatu faasix boobu? Parce que faasix boobu muy kàccoor boobu mooy ñëw mën a jël aaya Alquran, jàngul Alquran, jàngul tafsir, spécialisé wu, làmmiñam rëy na, muy wax rek di sànk nit ñi, di firi aaya ni mu war ko firee, di si wax lu mu si xamul, bu ko defee ay nit di si sànkoo ci moom. Kooku bu boobaa faasix lay doon, day dugg si cadre faasiqiin, mooy firi kàccoor. Wa maa yudillu bi ilal faasiq. Tey nag ñi ngi tafsir aaya bi: alladina yanquduuna ahda Allahi min bacdi mithaqih wa yaqtacuuna ma amara Allahu bihi an yuusala wa yufsiduuna fi l ard ulaika humul xaasiruun. Aaya bi la ñuy commencé tey. Aaya bii de, alladina yanquduuna ahda Allahi, ban relation la am ci aaya bi passé, wa maa yudillu bihi illa al fasiqin? Kàccoor, Yàlla daf ñuy bëgg a xamal ni saay-saay nan la mel, saay-saay lan mooy jikkooy saay-saay. Bu ñu xamalee lan mooy jikkooy saay-saay, jikkooy saay-saay yooyu su nekkee ci société, lan mooy résultat bi, lan la ciy génne, moom la ñuy jàngal. Yàlla nee na jikkooy saay-saay ñett la. Léegi ñett yi nag bu nekkee ci ab société, résultat bi mooy xaasiruun, c'est-à-dire ñetti jikko yii mooy jikko ab saay-saay. Bu nekkee ci ab société, Yàlla nee na société saay-saay la, résultat bi mu leen jural mooy pertement, c'est-à-dire alladina yanquduuna ahdallahi. Société bu ñu demee ba Fecc kóllëre du fa dara. Wor moom comme naan ndox, maanaam wor moom du fa dara. Société bu ñu demee ba nga xamante ni wóolootoo kenn, jàpp nga ni koo séqal à 99% mën na laa wor. Waaw la. Wa yaqta'una ma amara la bi an yusala. Société bu ñu demee ba nga xamante ni nit lu mu dugg tey mën na cee génn, mën na xëy léegi ñëw Asfiyaay ne yaa ko yor, suba mu dem ci beneen télé ne Asfiyaay du dara. Mën na xëy léegi ñëw ci tariqa bii ne yaa ko yor, xëy suba mu xasaat beneen tariqa. Mën na xëy léegi ñëw ci diw ne ko yow la, bu ëllëgee mu daggaat ko. Maanaam mën na laa xam tey, xëy suba romb la mel ni ku la mësul xam dara. Ñetteelu jikko bi, wa yufsiduuna fil ard, maanaam lépp loo xamante ni day taal ay di yàq, lépp luy yàq, saa yu xëy suba ba ngoon dàllam bu ko solee, bu xëyee suba ba ngoon lépp lu mu wax wala lu mu jëf taal na am pénc. Nee na ñetti jikko yi bu amee mooy jikkoy faasiq, mooy saay-saay. Bu amee ci ab société nag, résultat bi fi muy feeñe mooy ulaika humul xaasiruun. Lan mooy baatu xaasir? Xasaara mooy bu boobaa économie bi du dox, mbay mi taw bi du normal, bu taw bi normal du meññ na mu war a meññe, bu meññee ba amit boo récolté doo si mën a def dara, bitig bi mën nga koo ubbi di jaay doo si mën a am dara, société bi mën ngay liggéey mu jékki-jékki tëj, mën ngay téye xaalis mais doo si mën a réaliser dara. Nee na léegi nag loolu nag la Yàlla di jàngale ci aaya bi. Léegi ñu ñëw ci première jikko saay-saay bi Yàlla di jàngale, faasix, muy kàccoor. Dafa ni alladina, ñi nga xamante ni kàccoor, première jikko, alladina mooy ña nga xamante ni yanquduuna, dañuy fecc ahdallahi, kóllëre Yàlla, min baadi mithaaqi, ginnaaw bi mu ko daggee, muy naqdul ahd, fecc kóllëre. Seydi Xaaj Ma radiyallahu taala wax na ci benn téeréem, nee na fa fil ifaa ifaaun fa awfu wa naqdul ahdi min fi'lil fusuuqi. Gis nga ci fa fil ifaa ifaaun, maanaam nit dafa war a matal kóllëre. Fa awfu, kon fexe leen ba seen kóllëre yi na ngeen ko matal. Naqdul maanaam fecc kóllëre, min fi'lil fusuuqi, mi ngi bokk ci jëfi saay-saay, jëfi kàccor. Kon illa al faasiqiina alladina yanquduuna ahda Allahi min baadi misaaqihi fa inna naqdal ahdi min fi'lil fusuuqi. Lan mooy baatu? Xam nga Alquran fii alladina dafa ne yanquduuna, yanquduuna fi'lu mudaari la, te mënoon naa wax alladina wala annaaqiduuna ahdallah, annaaqiduun, maanaam c'est-à-dire phrase bi de alladina yanquduuna ahdallahi, maanaam phrase, xam nga dafa am lu ñuy wax phrase nominale ak phrase pronominale, phrase verbale ak phrase boo xam noo la. Alladina yanquduuna fi'lu la ko def, fi'lu mudaari, waxul annaaqiduuna, defu ko jumla ismiya. Lu waral lool mooy bu nee yanquduuna def ko fi'lu mudaari, yufiidu at tajaddud, at tajaddud wa taxaddus, mooy saa yu ñu xëyee, saa yu xam nga nit bu dee dund, saa yu xëyee dana fasante kóllëre, mais heure bu ko fasee fecc ko, mooy yanquduuna. Maanaam nit mënoo dund, mënoo di dund chaque jour te doo am kóllëre, doo am ay kóllëre, di nga am ay kóllëre, soit yooyu wax wala yooyu bind wala yooyu jëf, mais heure bu xëyee rek da koy fecc, mooy baatu yanquduuna. Mais xoola fii ci Alquran bi muy wax fecc kóllëre, dafa jëfandikoo naqd, nuun xaaf daat, naqd bi firi fecc, fecc, tàqale. Te pourtant boo demee ci beneen aaya bu Yàlla di wax fecc kóllëre, baatu nakasa la fa wax, nakasa, nakasu aymaanahum fa wa man yankus fa innama yankus. Gis nga ci mooy bi mu wax naan ci aaya boobu ñooñu jaayante woon, innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa fa man nakasa, ku fecc kóllëre jaayante ak yonent bi. Foofu fecc kóllëre baatu nakasa la fa wax, mais fii di fecc kóllëre baatu naqada la fa wax. Lu ko waral? Baatu naqada moo gën a yaatu ci baatu nakasa, ndax kóllëre baatu naqada bi firi fecc mën na nekk lu concret lu ñuy laal, comme tey par exemple sama kurus gaa ngi nii, xam nga kurus gaa ngi nii, ma dagg fii tàqale leen, dagg kurus yi, per yi commencé tàqaloo, dina firi baatu naqd. Lan la Alquran wax? Fa araada an yanqadda fa aqaama. An yanqadda mooy Muusa ak Xadir bi ñu àndee ba dugg ci kër gi ñaan lekk, ñi bañ leen a may, bi ñu rombee benn miir, an yanqadda, miir bi di bëgg a daanu. Gis nga kon baatu naqd foofu shay'un xissiyun, maanaam lu concret la, miir bi mooy daanu, naqd.
An yanqadda, miir moo bëggoon a daanu, mu yëkkati ko. Kon fecc foofu, daanu foofu, lu concret la, miir bu dem ba daanu noonu tas, dañuy firi baatu naqd. Lan la Alquran waxaat? Wala takunu kallati naqadat gazlaha. Naqadat gazlaha mooy ki nga xam day ràbb, comme ni jigéen def di ràbb ay sër wala ay mbaxana di ko ràbb. Xam nga bu ñu ko dee ràbb, am na benn wëñ bu ñu takk ci suuf mu téye ko. Wëñ boobu la ñuy déparé di ràbb, di dem, di ràbb, di yéeg. Léegi nag wëñ boobu boo ko takkul nag, boo ràbbee ba pare, boo xëccee li nga ràbboon lépp ay yàqu. Dana firi baatu naqd. Kon foofu naqd foofu lu concret la, luñ mën a laal, lu am jëmm la. Ma wax la ne la ah, fasante naa ak yow kóllëre, àllarba bu nekk dinaa la woo téléphone, ma fecc ko, ma fecc kóllëre googu, day firi naqd. Kon naqd moo gën a yaatu naks, ndax naks moom ci kii rek la, luñ mënta laal la, ay lu mel ne ay ngiñ, ay waat, ay waxante. Mais bu dee baatu naqd nag dina firi, dina valable ci chose, valable ci wax, valable ci lépp. Moo tax Alxuraan kenn mënu ko wax ku dul Yàlla. Allahu akbar. Mais bi Yàlla di wax fii jikko faasiq muy naafiq, dañuy fecc kóllëre. Baatu fecc gi baatu naqd la indi. Naqd gi mooy fecc goo xam ne lu concret, lu ñu mën a laal. Mais xam nga ba Alxuraan di wax loolu, est-ce que jamono xalaatoo na dina dem ba toll foo xamante ni contrat yi léegi dañ koy bind ci kii contrat? Da ngay ñëw tey société boo dem di liggéey, banque, foo mën a dem jënd jaay, commerce bi day am ay reçu. Léegi nag reçu yooyu nga bind ne dinaa fay 100 000 francs, ah, dinaa def nangam, dinaa liggéey heure sàngam, wàcc heure sàngam, dinaa la fay nangam, dinaa la defal nangam. Léegi yooyu ay contrat la yu ñuy bind, mu nekk lu palpable, lu ñuy téye nii, nga téye contrat bi nii, mooy baatu naqd. Moo tax waxul alladina yankusuuna. Mais ba mu wax baatu nakas nag, mooy ay contrat yoo xam te ne kii la rek, verbal, dañ ko kii la, dañ ko parole la nii, dañ ko waxante nii rek, mu daal di jeex. Allahu akbar. Kon alladina yanquduuna ahda Allahi muy baatu naqd. Kon léegi jamono nga xam ne boo xoolee léegi jamono, contrat yépp, 99% ci contrat yi jamono lépp dañ koy bind. Ba ci suñu loowaay sax, suñu loowaay tey boo xoolee njaay moo xam ne ëpp na 100 000 francs, da ko war a bind. Ñu bëri duñ xam loolu. Boo demee banque di leb, dañ lay jox contrat bi nga signé. Boo dee liggéey léegi mariage, nga xam ne bu njëkk bu daan takk, da ngay takk rek, ñuy wax may leen diw, ñu dem daal jóg dem. Mais léegi jàkk jóg dem, dañuy indi fooy ñu bind ko yanquduuna ahdallahi min ba'di misaaqi. Léegi yanquduuna ahdallahi min ba'di misaaqihi, fecci kóllëre min ba'di misaaqi, ginnaaw bañ ko fase. Léegi lan mooy fecci kóllëre? Léegi xoolal kóllëre, point yi la. Kóllëre bi nga xamante ni sa diggante ak sa borom la, muy ahdul i'tiqaadi, ak kóllëre bi nga xamante ni sa diggante ak sa bopp la, ak kóllëre bi nga xamante ni sa diggante ak jaamu Yàlla yi la. Maanaam kóllëre ñett yi la. Kóllëre bi nga xam ne sa diggante ak sa borom la, muy ahdu al i'tiqaadi, ak kóllëre bi nga xamante ni sa diggante ak sa bopp la, muy al ahdu al ibada, ahdul ibada, ak kóllëre bi nga xamante ni sa diggante ak nit ñi la, muy ahdul muamala. Léegi nag ñoom, boo nit ki bu nekkee kàccoor nag, ñetti kóllëre yi yépp du si respecté benn. Première kóllëre bi nga njëkk a fasante, bi njëkk sew, mooy al ahdul i'tiqaadi, kóllëre bi nga fasanteeg sa borom. Lan la Alquran wax? Wa id axada Allahu mithaqa nabiyin, wala ba Yàlla naan alastu bi rabbikum. Maanaam premier contrat bi nga njëkk a signé ak sa borom mooy alastu bi rabbikum. Yàllaa jël fooy teg ko, daane sama contrat bi may signé yéen mooy maa leen bind, ndax nangu ngeen ni maa leen bind te maay seen Yàlla. Contrat baa ngi nii. Xaalu balaa, ñépp daal di signé. Xaalu balaa, ñépp daal di signé. Léegi kon boo ñëwee ci kaw suuf jaamu keneen ku dul Yàlla, wala gëm keneen ku dul Yàlla, wala joxatee cër yàllam, kon alladina yanquduuna ahdallahi, fecc nga kóllëre. Première kóllëre bi nga njëkk a fecc mooy kóllëre bi nga njëkk a signé ca espace divin ba, mooy ca alastu bi rabbikum. Kooku mooy ahdul i'tiqaadi, mooy première kóllëre bi. Ñaareelu kóllëre bi mooy al ahdul ibada, mooy kóllëre ak jaamu Yàlla. Mooy lan?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne Yàllaa ma yónni, nga ne ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad, gëm naa ne Yàllaa la yónni. Mun la deel julli, nga ni signé naa ko. Deel woor, signé naa ko. Bul wax lu dul dëgg, signé naa ko. Deel muñ, signé naa ko. Yooyu yëpp nga fasante kóllëre googu ak yonent bi, fasante ko ak alquran, fasante ko ak jaamu Yàlla yi, nga xëy di wax lu dul dëgg, nga xëy julli woo, nga xëy wooroo, nga am azaka joxe woo. Alladina yanquduna ahda, kon fecci nga kóllëre ak jaamu Yàlla. Ñetteelu kóllëre bi nag gën a garaawati mooy kóllëre bi dox sa diggante ak nit ñi. Ah, man kat maam Ousmane, damaa bëgg nga defal ma nangam, ñi fasante kóllëre nangam, ñi fasante man la, ah, dafa am lu ma lay expliquer, damaa am problème nangam ak nangam, mais lii nag damaa fasante yow kóllëre bu mu senn mukk, bu ko kenn yëg. Ma génn ci mbedd mi gis xale yi di ko foye. Man kat 100 000 francs yi dama ko liggéeyoon jenc ko, mais damay ragal moo ko jencee sama kër dinaa ko lekk. Ma ne xaaral ma dénk la ko ndax wóol naa la, nga ne fuuf 100 000 francs yi, fecc kóllëre la, mooy ahdul muamala. Ma ñëw yaakaar la, wax la sama secret, nga génne ko, fecc nga kóllëre. Ma jaaxle, bëgg koo xam daf may war a dimbale, ma ñëw fekk fi ndimbale mu nekk fa, nga bañ ko, fecc nga kóllëre. Kon alladina yanquduuna ahda Allahi min baadi mithaaqihi mooy première jikko bi. Te xanaa xamoon ni kóllëre lu doy waar la. Gis nga bu yombal xiyaamee dafa am ci jikko yi, dafa am jikko yoo xam ni bu yombal xiyaamee dañuy am quota. Maanaam bu ñuy am quota, dañuy am quota ci ñun war a yóbbu àjjana. Xam nga par exemple tey bu yombal xiyaamee Yàlla day jël jikko kóllëre ne ko yow kóllëre may naa la nga yóbbu tant de personnes ci àjjana. Léegi nag seetal ñi nga xamante ni fonkoon nañ la nga yóbbu leen. Di nga gis koo xamante ni danañ vérifier julleem mu xaw a manqué azakaam, maanaam am na lu ko war a yóbbu àjjana, lu ko war a yóbbu safara, muy dem ba si yoon bi kóllëre si boppam dab ko ne ko taxawal, Yàlla kii kat bàyyi ko mu dem àjjana. Mu ne ko lan? Mu ne ko ndax benn bis moom Moussa séqoon nañ ko te fonk na ma. Moo tax lan la alquran wax? Inna la ahda kaana anhu mas'uula, inna la ahda kaana anhu mas'uula. Kóllëre Yàlla ne dama koy laaj. Xam nga foofu li mu waroon laaj sax mooy li mu waroon wax ci aay bi bu doon làngu arab dëgg-dëgg, ñaar ñi seq kóllëre bu yombal xiyam dama leen di laaj, mais kóllëre la ñuy laaj. Kon ndekete kóllëre si boppam ci jamono bii ñuy dund nii lu abstrait doo ko gis, mais bu yombal xiyaamee jëmm lay doon, jëmm day taxaw. Gis nga àdduna kër la goo xamante ni këruk imagination la, lu bari du fi leere, mais yombal xiyaam nag këru dëggu la, léppay leer. Ma jox la misaal. Xam nga ci àdduna yonent saa sallam nee na boo jullee julli gu baaxul, julli gi day jóg ne la ni nga ma jullee, ni nga ma rëbbe, ni nga ma jullee gu bon, Yàlla na la Yàlla rëbbe noonu. Yow bi nga jullee pare gisoo julli gi, déggoo bi mu koy wax, bi ko malaaka bi di lem di ko dóor ci sa jë, yëgoo ko. Waaye nag bu yombal xiyaamee nag ci ngay gis julli na nga xam ne lii mooy jëmmi julli. Dee tey kenn mënu koo gis, kenn xamu ko. Dee tey xam naa ne buñ ko gisoon, xam naa virus dee buñ ko gisoon moom, médecin yi li ñu njëkk a def mooy vaccin bu ko contre. Mais xam nga dee kenn mënu koo gis, kenn xamul nu mel. Mais bu yombal xiyaamee dee day taxaw, ñëpp xam ni kii moo rayoon papaam, rayoon yaay, ñëpp gis dee. Yonent bi nee na bu yombal xiyaamee dee dañ koy teg mu mel ne benn xaru laadum, xar mu weex tàll nekk xarum laadum. Li ma la bëgg a misaal foofu mooy àdduna la am yoo xam doo ko fi gis, doo ko fi dégg. Am na yoo xam da nga koy dégg rek doo ko xam. Mais bu yombal xiyaam rek këru concret la, këru palpable la. Yombal xiyaam këru concret la, këru palpable la. Lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu yombal xiyaam da ngay gis benn waay bu rafet kaala wu ñëw, nga ne ko yow la kan? Mun la mën la sóoratu Baqara. Waaye fii kan moo fi mën a gis jëmmi sóoratu Baqara? Mënoo ko gis. Kon ndekete am na jikko yoo xamante ni yaa ngi koy gis ni muñ, yaa ngi dégg muñ, muñ tey mënoo see teg sa loxo, mënoo koo laal. Mais bu yombal xiyaam muñ day taxaw, nga xam ni muñ a ngi nii, nii la mel. Kóllëre tamit bu yombal xiyaam day taxaw, nga xam ni kóllëre ngi nii. Moo tax inna al ahda kaana anhu mas'ula. Bu yombal xiyaamee Yàlla neen sax bu yombal xiyaamee ñaar ñi séq kóllëre du ma leen laaj de, kóllëre laay laaj. Kon bu yombal xiyaamee man ak Moussa bu ñu séqoon benn kóllëre, bu yombal xiyaamee Yàlla day teg Moussa teg ma, jël kóllëre teg ko ci kanam ne ko kóllëre nu Moussa def ak yow, kóllëre nu Ousmane maam Ousmane def ak yow. Kon nga xam ne lu am solo la. Kóllëre googu olof doo dégg olof naan kóllëre ginnaaw lay féete, c'est-à-dire Nit ki boo amee moom kóllëre ba mu génn àdduna wala ba gisatoo ko, kóllëre gi mi ngi fi des, moom sàmm ko. Moo tax mu ni alladina yanquduna ahdallahi min baadi, gis nga, min baadi misaaq, min baadi, ginnaaw misaaq, ginnaaw, min baadi. Moo tax olof kon am na yenn baat yu mu wax yoo xam te ne da koy sàcce ci alquran. Benn misaal laa la ci jox pour wan la ne la kóllëre ni mu fonke. Dafa am ñaari saxaaba, te xaddis yi ma wax wér na. Ñoom ñaar dañoo kóllërante woon. Kii ne ko mercredi dinaa ñëw sa kër ziar si la, bu jeudi jotee yow yaay ñëw sama kër. Comme chaque mercredi saxaaba bi kër kër lay dem ziar ko, bu àllarba saxaaba bay dem. Ñi fasante kóllëre googu di ko def, di ko def ba kenn ki génn àdduna. Bi kenn ki génnee àdduna, ki nga xam ne moom génnul àdduna, moom mercredi dem téye na ko. Heure bu mercredi jotee mu dem këram, fekk fa soxnaam ak i doomam. Xam nga ko génn àdduna, mais kóllëre gaa ngi fa ba léegi. Saxaaba di def loolu un an, un an après mu gént moroomu saxaabaam bi mu fasanteloon ak kóllëre loolu. Bi mu ko géntee gis ko ne ko: "Ah waaye diw, yow tam lu tax fonkoo kóllëre? Man bi nga génnee àdduna, chaque talaata ma dem sa kër ngir fonk sama kóllëre, waaye yow àllarba ni ñu joxante woon, xanaa bu àllarba jotee nga ñëw sama kër." Kon moom saxaaba gëm ne nit ki mën naa dee ba noppi di ñëw àdduna. Saxaaba bu gëmul woon loolu du ko wax. Lan la ko saxaaba bi tontu? Ne ko saxaaba ne ko: "Loolu de bokk na si li ma gën a metti, mooy Yàlla daf maa pine ci sama bàmmeel, mënumaa génn sama bàmmeel, sama kër sax mënuma faa dem. Li tax nag mooy bor bu ma yoraloon benn juif bu ma dëkkaloon, moo tax Yàlla pine ma sama bàmmeel ba mënumaa am accès ci àdduna. Léegi nag damaa bëgg, comme yow sama wóllëre nga, boo demee sama kër, sama néeg sa côté droite ba ca kaw dencoon naa fa xaalis, nga compter ci temps fay sama fay yahud. Boo ko fayee di ngeen génn punition sama bàmmeel bi. Chaque talaata boo géntee, boo tëddee guddi di nga ma gis, dinaa ñëw sa kër. Nga wax sama soxna tamit ne ko sama doom bu jigéen bi dafa xaw a feebar fan yi, mais 3 jours moo ko dese pour mu ñëw fekk si ma fi ma tëdd. Demal." Waaye yeewu ci gént gi, saxaaba bi yeewu. Li ma la wax ni xaddis yu wér la, du xis sa nett ni lu wér la. Saxaaba bi daal di yeewu, dem kër waa ji, nuyoo, daal ni: "Ana néeg diw fu mu doon nekk?" Mu ne ko: "Néegam a ngi nee." Mu dem xool côté ba, gis mbuusu xaalis ba, dem ca juif ba laaj ko ñaata la woon, mu wax ko, mu compter fay ko. Bi mu ñëw di laaj doomam bu jigéen, fekk doom bu jigéen baa ngi feebar te di si kaw lal bi. Bi muy dugg si rek ne: "Asalaamaaleykum." Doom bu jigéen bi ne ko: "Diw?" Mu ne waaw. Mu ne ko: "Li la sa papa wax biig yëg naa ko de, nee na nga ñëw wax ma ne fii ak 3 jours dinaa ko fekki." Mu daa koy wax. Mais looy dégge foofu mooy ndekete kon kóllëre ki nga ko séqal, même bu génnee àdduna, yow topp ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu ko benn saxaaba wax ne ko: "Tey sama papa ak samay wayjur, li nga kóllëre gi ma sant ci moom mooy ma def njekk ak taraanga ci ñoom, ndax bu ñu génnee àdduna kóllëre ga jeex na, mën naa tëdd nelaw?" Yonent bi ne ko: "Déedéet, kóllëre ga day continuer. Mooy sa papa kum ameeloon kóllëre daan ko dox, doxal kóllëre googu. Par exemple man maam Ousmane Ndiaye damaa fasante kóllëre Moussa, Moussa nekk sama papa, Moussa xëy génn àdduna. Bi Moussa génne àdduna dénk ma Moodu, damay sàmm kóllëre googu, day bokk ci àq wayjur. Moo tax alladina yanquduna ahda Allahi min baadi mithaqi. Foofu la ñuy yem insha allah rabbi ci beneen numéro, ci beneen tafsir. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.